La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Ngeen déglu. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuy sëriñ bi di la ñaanal Yàlla. Yal na Yàlla bàyyi la fi ba sa kanam a kanam a kanam a kanam, te nag Yàlla tafal fi ak wér. Sëriñ bi, ñii fi teew mooy ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci woto, muy ñiy dawal woto yi ak ñi ko moom. Ma ni ñii ñooy ñiy dawal oto yi, waaye ñooy ñi moom oto yi, waaye mooy ñi nga xamante ni ñooy jaay pneu yi, ñi nga xam ne ñooy jaay pièces détachées yi. Ñooñu ñoo daje li dagga Fongolimbi ba fii benn responsable desul. Mbàkke nag, fii nga toog, ku ne dina la fi fekk Mbàkke, waaye Yàlla dogal na xàmmee nga ñëpp, kon wax ji du woon ko jaral, duñ ko jar. Waaye nag lu ñu ngi lay xamal ni ay taalibe donc ñoo fi ñëw te bëgg a doon nag ay saadix, nuy ñoo xamante ni dañuy góorgóorlu te doole yi bariwul, te Yàlla dogal buur ay dooleem bari ak i pexeem. Ñu xëy xëy nag teg nu loo xam ni attanuñu ko, ndax 24 point yu ñu teg Mbàkke, ku dindi woon ayib yu toll noonu ci Alassane Ndoye, jëmma dootu fa des. Te loolu nag bu ñu demee ba koy teg ñoo xam ne yaag ñoom yéen a bokk ab liggéey, dafay laaj nga woo leen waxtaan ak ñoom. Lii nga xam ni moo xew barke démb nag, loolu dafa am loo xam ni xej na ci nun la, waaye am na ci loo xam ni ci ñoom la. Mbir nag bu xewee, kenn ku nekk am loo ci am responsabilité, da ngeen di bokk daje, kenn ku nekk la nga say def te bokkul sa loo war a def nga bàyyi ko. Ñoom nag dañoo jël lépp teg nu. Bu ko defee nag, su yekkee ni loola ñu nu teg, waxtaan nañu waxtaan mënu la sotti, ab syndicaliste lay dooleem mooy mu téye ab liggéeyam ba ñu xam ni am na njariñ ci dëkk ba. Bi ñu ko defee nag, ñoom wax nañu ni loolu ñuy def teguñu ko ci aw yoon, te fekk booba ñoom la ñuy def moom la ñu tegul ci aw yoon. Booba ba léegi nag ñu ngi waxtaan ak ñoom, waaye nit su la nee teg naa la 20 point, nga ni ko naan daje waxtaan, da nga ko naan lii ak lii ak lii kat mën naa ko teggi, mun la lii ak lii boo ko teggee nu déggoo, waaye 20 point yi ak ñeent yi ñu leen teg dara mënu see dañ. Loolu boo ko dee def nit ak waxtaan boo mooy du ngeen déggoo. Mbàkke nag ñu jub màggal, ñoom ñoo ñu nga xamante ni bii ñoo ñu ko teg bii ba min wi nu ngi toog ak ñoom, nu ne leen màggal gi day jub te nun ñii ñëpp kenn ku ne war nga faa dem, war nañoo bàyyi nit ñi ñu dem, kon bàyyi leen dara nu bàyyi dara nu déggoo, ñu ni virgule lu ñu ko teggi ci lu ñu leen teg. Loolu nag Mbàkke kon ñu ni nañu ñëw wax la ko, yow mi nga xam ni nag képp kuy wut dara yaakaar na ci sam ndimbal. Li ñu teg metti na, Yàlla jox na leen kartan nag, waaye delloowuñu Yàlla njukkal, ndax tollu nay jamono ñoom ñu ñu ko teg ëpp ñu nu woon kartan, waaye dañoo dajale suñu doole jox leen ba ñu am kartan, bëgg nu koo jëfe suñu kaw. Mbàkke nag ñu ñëw pour wax la nga wax ak ñi nu ko teg ba sëlu du yooyu giir du dem ak neen. Mbàkke toogaay bi yàgg na, waaye nun ay donga la ñu doon yoo xam ne duñu fi yàq kenn, ndax ñépp noo bokk yem, waaye ñépp noo bokk yem ci yow. Ñu wax ni nag ku ne dina la fi fekk, waaye nun daal ay taalibe la ñu bëgg a doon. Bëgg nañu nag li ñu nu teg bala ñuy delluwaat ci lu mel nii nu siy déglu sa ndigal. Loolu si sant nag loolu la ñuy def. Mbàkke maa ngi leen di ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant. Sénégal nag a ngi nii, Sénégal a ngi nii, kenn desul, ndax bu ñu nee oto porte bagage dootu ci tegu ak Sénégal ni ñu xamee seen culture, kuy tukki di nga am loo yor. Waaw, kuy tukki te amoo yor dara, porte bagage amul, foo koy teg? Bu ñu nee oto dootu daw guddi, te guddi nit ku nekk ak soxlaam ak fu mu toll, ñu ni oto dootu daw guddi, loolu fu ñu koy teg? Gasoil benn litre bu nekk ñu teg ci 20 dërëm, te ñu nuy commerce fu ñu koy fu ñu jëm. Loolu moo tax Ñu ni nag yooyu teg-teg yooyu bari na te attanuñu ko. Teg-teg yooyu nag ñu nu teg lañu lay ñaan Mbàkke, ñun bala ñu si jéemati dara nga dimbali nu si teg-teg yooyu ñu teggee ko. Nit ñi mënuñoo bañ a dem guddi, oto mënu la bañ a am porte bagage, gasoil bi seer na. Yooyu nag teg-teg yu bari 20, mën naa la koy limal 22 point yu mel noonu, benn nit buy liggéey di góorgóorlu attana ko. Kon Mbàkke, ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ñu Macky Sall mi nga xam te ni bii moom moo yilif ñu nu ko teg. Te ñii nu ko teg nag ay gone yu tuuti lañu yoo xam te ni bii suñu kanam lañ juddoo. Te daanaka mën naa laa wax ni ni ñu ko defee lépp dara tegu si aw yoon nag. Te xam nañ ci lu baree bari, waaye ñun bëgguñu fee ñëw di yàq kenn. Parce que boo demee tey jii ayib bu ñu wax si ñoom mu ngi si ñun, waaye moo tax itam ku ci wax ayib si ñun lu mel ni li si ñun mu ngi si yow. Kon Mbàkke, ñu ngi lay jébbal mbir mi, kàddu gi, nga dimbali ñu te Yàlla tax. Ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Aliou Ndoye. Sëriñ Alsaan Ndoye, sëriñ bi dégg na kàddu yu baax te teewlu na ko it, te kàddu yi li nga wax lépp dégg na ko. Di wax ne mi ngi wax alhamdulilahi rabbil alamin, mi ngi leen di delloo ab nuyoo yéen ñëpp, comme ni nga ko waxee ci biir wax ji, njaboot gépp ak njabootam lañ. Kon lépp loo xam ne yittey njaboot gi la, mu jëm ci rawatina lu jëm ci wàllu réew mi, moom mii lépp loo xam ne mën na ko ci dina ko def incha allah rabbi. La ca jiitu mooy ñaan, te ñaan mën naa defar lépp, kon na seen xel dal bu baax a baax. La ca topp mooy lim bëgg ba di ko digle mooy coowlowul kenn, yàquloowul kenn, na ngeen fexe ba tege ci aw yoon. Lépp loo xam ne war na ko ci diggante ak état, muy loo xam ndimbal la lu jëm ci réew mi, incha allah rabbi dana ci jóg taxaw ci ba lépp am jàmm incha allah rabbi. Kon moom jàmm rek la soxla, jàmm rek lay ut. Kon na ngeen dal seen xel, lépp loo xam ne mën na ko rek incha allah ci kàttanu Yàlla dana ko def, te loolu rek mooy yitteem. Kon na ngeen dal seen xel. Sant na leen nag. Waaw. Na ngeen xam ne loolu yëpp defar rek moo ko waral, te moom mii defar rek moom mooy li ko fi bàyyi. Waaw, kon na ngeen xam loolu. Defar rek moo ñu fi ni, waaye defar mooy ki nga xam ne moo fi bàyyi Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Muntaxa mii. Ku ko xam ci defar rek nga ko xam, ku ko xam ci lu baax rek nga ko xam, ki ko xam ci boole ay jaami Yàlla rek ci lu baax moom rek nga ko xam. Kon na ngeen dal seen xel. Mu ne kàddu yi dégg na ko, lépp loo xam ne muy coonal ak lu mën a doon, lu agsi ci moom, incha allah lépp lu mu ci mën ci kàttanu Yàlla des na jóg taxaw ci ba jàmm am ci incha allah rabbi. Rafet, mi ngi rafetlu nag seen taxawaay ak seen jéego yi ngeen def ba agsi ñëw fii ci kanamam, dooni ay taalibi Sëñ Tuubaa di sàkku ci moom ndigal ak ñaan. Kon mi ngi leen di ñaanal suñ borom kàttanal leen, may leen ak wér ba ngeen gën a mën a sax ci liggéey Sëñ Tuubaa bi. Kon na ñëpp tàllal seen loxo, bismillah.
Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.